Hey, salaamaaleykum sama gars yi. Tey jii nag man maa ñëw di wax ak yéen, man laay, parce que li ma gis dafa metti quoi. Damay gis ni da ngeen di seetaan suñuy vidéo te itam du ngeen abonné, du ngeen j'aime. Ngir Yàlla war a sóori, bu ngeen bëggee ma àggale vidéo bi, xam ngeen ni ma fi film bi moom man maa koy neexal. Dee leen abonné te itam ngeen di j'aime. J'aime mooy loxo bi féete kaw, te itam ngeen wàcc ba suuf, ngeen commentaire di wax seen yëg-yëg ci vidéo yi. Ah, loolooy mën a am ma àggale. Bu fekkee amul nag, ma dagg vidéo bi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Aci kon nan leen dem seetaan épisode bu bees bi gaaw.
Wax nga dëgg sax, xam naa ne man bu ma si waxtaan ak yow moom duma si waxtaan ak keneen, ndax sama yaay soo ba léegi dafa xaw a feebar, tëlut moom yooyu. Man daal sànq si guddi rek moom laa dégg paa bi di waxtaan ak yaay Aram, naan ko dafay dem jox Jaañ kàddoom, boo ko defee mu ñëw ñaan ci Aram, ñu may ko Aram. Te yow xam nga ne Aram moom du sëy kee. Fi mu toll nii nag dama jaaxle, xaw ma lan laa war a def, xaw ma lan mooy pexe. Aram moom loo mën a def ba nga xamante ne du sëy kee rek dinaa ko def. Te fi mu toll nii nag sëy bi soo moytuwul dina am.
Maa ngi jaar place Aram, mu may laaj naan ma ay dafa dégg ne yow da ngaa nekk ci ginnaawam, da nga koy lalal ay pexe. Ma ne ko xam nga ni Fatou di def yooyu, Fatou moom joomu na yooyu, Fatou daf la bëgg tegal ko. Fi mu toll nii wàññi naa xelam, mais nag fi mu toll nii bu lijjantiwaatee ba am yeneen te fekk yow përeegoo moom mën na wàcc sa kaw. Li ma lay wax nag mooy nga ray ko, ray dong man laa gis mooy solution. Boo ko rayee nga des ci yow dong, boo ko defee nga sëy ak Jaañ.
Ii laay, yow moom say plan dafa dis kan. Rey nga wax de, rey. Yow xam nga ne buñ ko reyee moom faaw ñu feeñ. Rey moom bu ko waxate. Yow sax boo ko doon rey fan nga koy rey? Yow dalay leen fii moom foo ko reyee moom feeñ di nga ko def. Rey moom man sax ragaluma ko, mais yow tey jii moom boo ko reyee moom bala ngaa sëy xam naa ci kaso ba ngay sëy.
Non boo yow da nga xeewi quoi, da nga xeewi trop. Gis nga forêt bi am na fi ay gars yoo xamante ni si boo leen fayee rek ñu defal la li nga bëgg. Seen chef man xamante naa ak moom, bu ma la ko tegtalee rek boo àggee foofu boo ko fayee lépp loo bëgg di nga la ko defal. Capot ba la tudd, boo àggee foofu forêt bi boo laajte capot ba, boo ko gis nga mission boo ko jox, mission boo ko jox si àdduna dina la ko doxal. Mais nag fay ko lim la laaj, te boo àggee bu fa nekk di bëri wax di dugg yeneen détail. Waaw, leen nag laa lay wax comme na nga ko daan defee rek, man moom bu ma ci feeñ, bu kenn xam ne man maa ngi ci ginnaaw, parce que man noonu lay joobee, bëgguma kenn xam ne maa ngi ci ginnaaw. Bu ko defee nit ñi di ma mooy taw boobaa tamit dootoo jotati information, taw boobaa di ma yàq. Kon moo tax yow daal defal li ngay def, mel ni yow kese def. Waaw.
Eh yow wax nga dëgg sax, xel moomu nga ma jox moom baax na, parce que foofu boo ko defee kenn du xam ko ko rey, te boobaa man dinaa noppalu, yow nga noppalu. Loolu moom amul benn problème, kenn du xam ne yow ci nga bokk, kenn du xam ne laala nga. Man bu subaa dinaa dem foofu man dong, dinaa waxtaan ak kooku te lépp lu ma laaj dinaa ko jox, parce que kii moom boo yeexee tuuti rek dinañ ko takk, te man moom mooy loolu, bëgguma mu am.
Ok, kon nice, yow daal teg naa la si yoon, jéema la dox rek. D'ailleurs sax instant bi dafa am yeneen mission yu ma war a dox, xam naa man maa ngi daw quoi ba ëllëg incha Allah. Saa yoo defee sa mission bu mu àgg rek woo ma man. Yeah.
Ok, baax na, amul benn problème. Instant bi sax dafa xaw a guddi, xam naa bu subaa incha Allah. Ah hay Aram day dof dof, dinaa ko booleeg ñoo xamante ne si dinañ ko rey, daggate ko, suul ko foo xamante ne si kenn du ko gis. Bu ko defee ma des si man donc sëy ak Jaañ, lekk xaalisam. Nice, cool. Xaaral ma gaaw man sax man lii.
Hey, yow looy def sama kër ah? Looy def ci forêt bi ah?
Ah sëñ bi, man de Kapo ba moom laa doon seet, Kapo ba.
Hey, bul ma tojal nga naan sëñ bi. Kapo ba maa ngi nii. Lan la loo may doyee ak lan ngay def fii? Xanaa da nga repp dee.
Ah ok, man kat dafa am benn mission bu ma bëggoon nga doxal ma ko, moo taxoon ma ñëw fii doon la seet.
Aco, waxal mu gaaw, bëgguma yàggal nag, dafa am ay yeneen mission yu ma war a doxe. Aco.
Ah man kat dafa am ku ma bëggoon nga reyal ma ko, benn jigéen laa bëggoon nga reyal ma ko, xaw ma ba xam mën na nekk nag. Lépp loo ma laaj rek man pare naa pour jox la ko, waaye man fexeel ma ba kooku dee rek, te itam nga suul ko foo xamante ni si kenn du xam fan la nekk, kenn du xam ba xam deenaam deewut. Loolu rek man laa bëgg, loo ma laaj nag pare naa pour jox la ko.
Ok, loolu du dara, loolu mission bu ndaw la, mais 800 000 ngay joxe. Bu joxe 800 000 après dinaa la defal lépp te du am benn trace, yow tamit doo ci feeñ. Mais nag bugguma wax, sinon rek yaa si topp, yow tamit dinaa la kil daggatale comme ni ma koy def.
Ah waaw, ok d'accord, ok d'accord. Xam nga ni man duma la jox sama mission ba noppi naan dama koy wax ak damay siiwal.
Yow daal defal ma li ma bëgg rek, si 800 000 dinaa la ko jox, dinaa la tegal yeneen 500, yeneen 100 000, mu nekk 900 000.
Ok, coow jugut, wan ma femme bi.
Acca nan dem, loolu du problème, mais nag duma àgg, bu ma demee ba jóg ko rek dinaa la ko wan nga xàmmee ko.
Ok, d'accord.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen dalal fii seen YouTube VV TV. Di wax ngeen gaaw abonné te ngeen activé li nga xamante ne si mooy cloche bi pour bépp vidéo bu bees mu dugal ngeen mën see jot. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.